واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Leen nuyu yéen ñi seetaan Daaray Kamil TV. Tey ñoo ngi seen émission xarañteefu ndaw ñi. Xarañteefu ndaw ñi nag nekk émission boo xam ne ndaw ñoo ko tax a jóg, di wane liggéeyu ndaw ñi ak seen xarañteef, di wane seen liggéey jëmale seen dëkk ci li ko jëmale kanam. Te dañu am contentement ak mbégte di dalal Sëriñ Bassirou Ndiaye, mu ñu bàyyi ko mu présenté wu.
Waaw, auzu billahi min sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Daaray Kamil TV, di rafetlu bu baax invitation bi ci jotaay bi nii. Ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax. Kii nag sëñ Bassirou Ndiaye la, dëkk fii Touba, doon gone, am tamit xalaat ci dëkk bi, bokk bëgg a bokk ci ñi koy développé, waaw.
Waaw, macha Allah, présentation bi am na, jaar na yoon, te xam naa ko dégg dina xam bu baax a baax a baax kan mooy jëmm ji. Waaw, di la sëñ Bassirou, maanaam kañ ngeen taxawal li ngeen xam ne moom ngeen sóob muy diwaanu muy Café Tànneef?
Waaw, Café Tànneef ñoo ngi ko taxawal ci 2021 mois de mars. Bi ñu ko xalaatee nag, daanaka comme rek tàmbali sax ci Café Tànneef, Ndindi Café la tuddoon ci au début, waaye comme mbir mu ne day dox te tamit am ay kayit, ci lañ changé tur bi, ay fa tuddee ko Café Tànneef. Mois de mars yi ci lañ tàmbali ci yomb sax, ginnaaw xam nga xalaat rek, xalaat bu ne tamit day jar farfaa nga isin ci leen isin mu jàll, ñu bëri encouragé ci, ñu continuer ci mois de mars boobu noonu ba tey ji ñuy wax ak yow, ñu am ay kayit, am autorisation di jaay ci supermarché yi.
Wax nga dëgg, say biir wax maa ngi dégg nga ne mbir mu ne daa yittewoo ay kayit, te buñ nee Touba, buñ nee jeune, bëri na ñoo xam ne wàllum kayit dañ kaa négliger. Maanaam dangay gis ku yor place am wala yor benn entreprise am bu ndaw bu muy gañ xaalis, mais mu am tout, mais tout bi du ko protéger, du ko utal kayit. Wàllum kayit yooyu noonu, maanaam nan lay demee, démarche bi ak yooyu noonu?
Waaw, comme xam nga dañoo nekk ci dëkk boo xam ne lépp ci yoon la tege, moo waral te mbir mi sooy tàmbali am na ñi la ci jiitu, ñi la ci jiitu nag saa su ne da nga leen laaj ay xalaat. Au lieu que ñi nga xam ne dañoo tàmbali, am na ñoo xam ne am nañ ay nekkuñ fii, waaye am nañ ay projet ba seen projet àgg fu ne. Te tamit léegi àdduna bi lépp yomb na, ndax soo amul ku la waxal sax, soo duggee ci internet mu tontu la. Ci lañ tàmbali nag, bi ñuy soog a tàmbali comme kayit yi jafe woon na, léegi nag ñu ciy def ay effort. Xam nga lu ne rek comme soo defee effort di nga mën a kii, muy kayit yi ngay njëkk am. Nit ku bëgg a def commerce am na kayit yi war a am. Comme bi ñu nekk ay gone di jàng dugg ci école yi, am nañ ay kayit. Ñëpp xam nañ ne école balaa nga fi dem da nga am extrait de naissance, ñu inscrire la, nga tàmbali def CE ba CI, nga def CI, tàmbali noonu, diplôme moom moo lay yóbbu ba ca kaw. Commerce tamit noonu la, par étape la. Soo xasee comme tey jii di nga am NINEA, am registre de commerce. NINEA, registre de commerce bi nag soo xasee am, ah, yaa ngi def entrepreneuriat ci dara. Comme tey jii ñun café la ñuy def, café gi kat am nañ tur, war nañoo protéger tur bi. Loolu kat war nañoo xam fan lañ koy defee, ci li ñuy gëstu ñan ñoo koy defar, ñu xam ne état bu Sénégal am na ñu fi bàyyi ñoo xam ne loolu rek mooy seen problème, moom moo tax mu teg leen fi. Léegi nag ci kayit yooyu noonu ñu dem autorisation, ci la ñu autorisé xool café gi, dugal ko ci labo bi, xam ne café gi ñii di jaay café Tànneef, café la goo xam ne dañ koo saytu, defar ko ba mucc ay. Labo bi xool ko, xam ne ne détecté dara loo xam ne négatif, moo tax ci la ñuy joxe autorisation ne ñuy jaay fu ne.
Waaw, macha Allah, comme noonu rek ñu continuer émission bi. Waaw, di la laajaat tamit na maam lan moo leen motiver ba tax tey ngeen taxawal lii nii? Waaw, ndax am na ay jeunes yoo xam ne ñoo ngi fii nii am ay xalaat yu bëri, waaye mënuñu kaa taxawal. Ñu si bëri dañ naan amuñ xaalis. Waaw, maam yi lan moo leen motiver daal dëgg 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 ba tax ngeen taxawal Café Tànneef?
Ah, projet boo dégg nag moom xaalis ci la bokk, ndax di nga am li la mën a satisfaire ba nga xëy xëy taxawal projet.
Ndax tamit projet day laaj financement yu bari, ndax presque projet boo xam ne nga ne 50 millions nga soxla te yoroo 500 francs, xam nga loolu daanaka saa soo dee xalaat doo ko mës a def. Waaye nag projet bu ne am na début. Tàmbali moom da ngay tàmbali ci li nga xam ne rek ci nga mën a nekk ba koroog ñi lay mën a gis jàppale la. Comme tey su ma jëlee exemple comme ginnaaw café Tànneef bi ñu tàmbali tuddee ko Ndindy Café, amuñu woon sax 10 000 francs yi mat. Li ci des dañoo jot a lebal benn somme bu ndaw, ñu tàmbali dem jaay am benn bénéfice delloowaat ko ca. Noonu la ñuy continuer ba tey ji ñu am ci loo xam ne am nañ ko ci tey, di ñaan Yàlla nag mu gën a yokk. Te tamit pare nañ pour ku bëgg ñoo financer ñu ànd ak moom, ndax tamit bëgg na jàpp nañ ne lu mel ne Café Tànneef war naa mën a am tey jii 100 personnes yoo xam dañ ciy liggéey, ñu leen fay chaque mois. Bëgg nañ lu ëpp 100 personnes, waaye nag bëgg nañ koo tàmbali, te tamit gëm nañ ne incha Allah yu yàggul dara loolu dina am, waaw.
Macha Allah, maanaam am na solo trop di wane ne di wax bépp jeune rek bu nekk fii ak feneen, xam ne mbir moom pour mu taxaw il faut benn nga gëm ko ba pare. Boo tegul pierre bu njëkk bi rek, bu mujj bi doo ko teg. Waaw, sànq maa ngi dégg sa biir wax nga ne fas ngeen yéene dem ba jël yeneen ay nit, yeneen i jeune ñu leen di liggéeyal. Ma kon yéen a ngi entreprendre, te moo la boo xam ne dañ koy faral di dégg lu bëri, entrepreneuriat, entrepreneuriat. Lan mooy entrepreneuriat?
Comme moo bi ci dégg-dégg ci baatu français rek, xam naa day metti ñun ñi nga xam ne jànguñ ñu mën ko tekki, waaye sama dégg-dégg mooy comme tey jii nit ki nga xam ne am na xalaatam, am benn objectif bu am loo xam ne bëgg na ko taxawal. Tey mën naa ko joxe exemple ci suñu yaakaar ji nga xam ne moom lañu am muy Cheikhul Khadim. Amoon na objectif. Objectif bi mooy lan? Na àgg ci suñu borom. Fekk na fi ñëpp, gis na ñëpp, waaye moom objectif mooy na àgg suñu borom. Muy da nga koy dégg ci ay xasidaam sax, ci ay mbindam mu koy wax lépp, muy sàkk ngërëm suñu borom. Kon daa am ay jéego yu mu def, nekkoon na ci wetu waajuram di jàng, di def, di jàngale. Bi mu tollee ci jàng, ñu jàngal ko, yar ko. Bi mu demee ba toll ci jàngale, muy tàngal jàngale ba waajuram nekkatu fi. Waaye taxul objectif bi mooy loolu la amoon. Biñ ko wooyee ci yeneen daa bañ, dane moom lii mooy objectif am, ci la nekk ba tey mu am lii. Loolu mooy ci man, loolu laa jàpp ne mooy entrepreneur. Fekkee comme ñun nag niñ koy déggee mooy nañ fexe góorgóorlu, nekk nañ ci dara, nañ am benn xalaat teg ko, essayé mu jàll, bañ góorgóorlu ci. Bëri na ci tey ñoo xam ne daanaka tey ba ñu tàmbalee yëruñu dara. Da nga koy gis ñu bëri tey jii, nit am na ñoo xam suñu la waxoon tey fi la jàll ba tey mu doon milliardaire, daa topp xalaatam, xool ne lii da koo bëgg te war na cee mën a am lu ne. Bëgg-bëgg da nga koy am, soo xasee am benn projet da nga koy bëgg, jiital ko. Li des mooy nga def ay effort toujours mu lay jaral lu ne. Yaakaar naa baat bi méttiwut, dañ koy dégg ci nasaraan te mënuñ koo tekki rek, yaakaar naa moo tax. Waaye daal nit ki mooy da ngay bëgg dara, dox ci jëm ci ba suñu borom nag moo yor ay moo yor saay su nammee mu sotti dina sotti. Waaye nag nit ki moom doomu aadama bi lenn rek mooy ne góorgóorlu, def ci effort, def ci jubluwaayam ba ku ko gis xam na ne kii lim nekk ñor na ko, waaw.
Comme ni su ma déggee ni nga waxee rek, maanaam mooy am sa objectif daal, yow dox utali ko, topp ko. Comme ni ko docteur Idrissa Dieye waxee, bëgg plus ut égal am. Il faut nga am bëgg-bëgg ba pare nag dox jëm ci.
Dox jëm ci.
Maanaam nga ut daal, bu nekkee nag loo xam ne lu leew la moom, nga góorgóorlu ci, gëm naa ne yaa dina si jàppale bu baax a baax a baax, ndaxte lépp rek ngir motiver jeunes yi kese la, loolu moo ko tax a jóg, waaw. Léegi lan ngay conseiller tamit yenn jeunes tamit yi nga xam ne am nañ ay xalaat yu mel ne comme seen bos bi, wala am yeneen xalaat tamit yoo xam ne pour seen dëkk, lan nga leen di conseiller daal, loo xam ne pour mu jàppale leen ba moom ñu mën a taxaw liñ mëbët?
Ah, xalaat bi xanaa ma xalaat ko, ma njëkk koo conseillé sama bopp rek, muy nit ki moom mën nañ laa yar, jàngal la, comme ni ko wolof di waxee, mën nañ laa dànkal, sexal la, waaye wanaas moom kenn ku ne moo ko defal boppam. Nit ki fi àdduna toll, nit ki war naa góorgóorlu ci am xam-xam. Su amee xam-xam, xam-xam boobu mu am moom la war a fexe mu jariñ. Man nag bokk naa ci ndaw ñi nga xam ne moom dañoo am gëm-gëm ne jàng mayut alal, jàng moom taxut am alal, waaye nag xam-xam moom soo ko amee ñàkkoo dara.
Dëgg la.
Te.
C'est différent jàng ak alal ak xaalis bokkuñ. Waaye nag soo xasee jàng am xam-xam di nga mën a am lu bari, kenn raw la. Waaye nag saa yi soo defee ni ah man de jàng naa waaye def ma na. Waaye nag Sénégal dañoo xaw a tardé ci lu bari ci suñu wàllu jàng. Soo xoolee ci école tubaab yi rek, daanaka au lieu que daanaka dañuy jàng ba noppi tourné waat defaat formation. Bokk naa cax ci benn groupe boo xam ne daanaka yaakaar naa groupe bu am njëriñ ci yu mel noonu la ñuy waxtaan. Lu waral ndongo daara yi nekk ci ñoom dañuy jàng, waaye tey jii formation yi ñu gars yi def ñoom dañ koy mën a def lool, waaye nag diplôme lañu amut. Moo tax état bi nangu leen, nangu ñoo liggéeyal, nangu état bi doon nangoo jël. Léegi nag comme loolu soo xoolee ndongo daara yi ñoo ngi def loolu tey jii, comme exemple comme man rek ak ñeneen, tey jii bëri na ñoo xam ne ay ndongo daara doon ay tailleur, menuisier métallique, am ci xarañte lool, waaye nag diplôme lañu amul ndax jànguñ, tawuñ ci baaxu nasaraan, amuñ formation yi, te tam tey am nañ objectif te ñoo ngi def ba liggéey di liggéey ci réew mi lu rafet, waaye nag état bi nangu leen a jàppale. Ñooñu lañu war a fexe état bi jàppale leen, fexe nu mu leen di cadré, fexe nu mu leen di utalee diplôme bañ maa xam ne liñ bëgg ci ñu mën ko am ci réew mi. Ñu mel noonu tey état da leen waroon a jàppale force, ndax nit ki su góorgóorloo ba defaral boppam ba mënal boppam, li des kan nga jàppale ko pour mu mën a bokk ci société bi, waaye day mel ne daal ñoom bokkuñ ci. Kon nag état jot na mu jàppale leen, jàppale leen. Te nit ku ci am xalaat essayel, bu ragal dara. Fii loo ragal doo ko def, loo ragal doo ko def. Nit ki loo nekk sa xel rek war nga jàpp naa war nga ko mën a essayer. Nag échec ci suñu borom rek la nekk, te tamit échec dañuy wax ne échec bu ne leçon la rek pour ëllëg nga mën a continuer. Ndax parfois damay dégg ci gars yi ñu may expliquer ne ma tubaab bi ñoom parfois suñuy def dara, comme ñoom ginnaaw ñun Sénégalais yi am nañ racisme boo xam ne ñoom suñu xool ci ñoom lañ jëm, waaye dama jàpp ne ñooñu ginnaaw ñoom ñoo am xel di def ay 10 fois, ñun tamit war nañoo am, waxuma la 10 fois, affaire bi da ngay essayer ba korog suñu borom la. Waaye nag ñun am nañ benn suñu essayé benn, nekk naa ci jaay kafe kat doxut, ah yoruma, dugg naa ci at am moom damay bàyyi dem xooliwaat leneen. Suba doo mus a nekk ci dara. Dañuy wax ne mbir da nga cey nekk, da nga cey nekk mu soog a ñëw. Mbir moom da nga cey nekk ba noppi mu soog a ñëw. Fii ak nekkoo ci nag doo mën a am, ndax mbir mi soo bëggee toog ne ah nan de toog naa amul dara damay bàyyi, nan ngay continuer ba faatu, doo mus a nekk ci dara. Waaw, ah maa ngi conseillé ñëpp, kenn ku ne ndaw xalaat bi nga am, ñi toll ci jàng ñi fexee góorgóorlu ñi dem jàngi. Am na yoo xam ne nag du métier, am na loo xam ne passe-temps la rek, waaye jàngi moom ku ci toll da nga war a jàngi. Nit ki nag soo jàngee ba noppi war nga am ay yoo dajale ci say xam-xam, da nga ko war a essayer, xool projet boo am nga jëm ko porter mu dem. Xam ne ne Yàlla rek moo yor, te tamit liy xañe ci suñu borom lay jóge, liy jariñ tamit ci suñu borom lay jóge. Waaw, Yàlla ñu Yàlla boole jariñ.
Yàlla ñu Yàlla boole jëriñ, amin yaa amin. Waaw, di jël fi nga wax rek muy xam-xam. Xam-xam moom dafa nekk loo xam ne ci lépp looy dugg rek da nga kaa war a fàggu ba pare soog see dugg. Te dañuy faral naan ku xam am, te ku am ñëpp respecté la, mu nekk lu dëggu. Beneen bi si tëpp nag, beneen bi si tege mooy jàng. Jàng mooy jàng jamono ji suñ surtout suñ Sénégal gi, maam système bi dafa tëddee noo xam ne dafa am maam day mel ne day am ñu muy favoriser, day am ñu muy pousse bàyyi ñi si des. Ndax boo xoolee wax nga say biir wax mooy ñi nga xam ne ñooy génnee si daara ji, wala ñi nga xam ne ñoo ngi jàng, ñoo ngi doon jàng métier comme menuisier bois wala mécanicien, tout ça. Booy xool ñooñu dañoo dem ba toll benn étape seen dund, bëgg a yokk seen xam-xam wala bëgg a am ay diplôme, def renforcement de capacité, waaye da leen di jafe lool ndaxte tooguñ, amuñ chance toog si banc école. Te état bi système bi ni mu tëddee mooy képp ku toogul si banc école rek moom favoriser wu la, moom amoo benn cër ci kanamam. Te loolu dafa nekk loo xam ne maanaam lu ñu war a jug la wàcc wax, ndaxte booy xool ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara ji wala ñi nekk ci beneen côté bi, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci métier yooyu, ñoo xool ñoo gën a productif fuuf ñeneen ñi nga xam ñoo jaar ci daara yi, ci école yi. Waaw, ndax boo xool yenn création yu bëri ñoo koy def, ñooy ñi nga milliardaires yi ngay tudd fii yëpp, maanaam ñi nga xam ne ay borom wërsëg la ñu ne Sénégal, ñi nga tudd ñëpp bu nekkee 5 la, 4 yi wala 3 yëpp ci daara ji lañ jóge. Waaw, te am na benn kii bu nekk si TikTok bu doon expliquer, mu ne nitu école ak nitu daara, mu expliquer ko noo xam ne yéem na lool ci côté entrepreneuriat. Mu ne li ki nga xam ne moom ci daara ji la nekk, bu waree bind dañ naan ko demal nga uti xalima. Bu utee xalima ba ñëw, mu ñu ne ko xoos ko kii ko, ni ñu koy waxee, xoos kii ko daal, waaw, yett ko, waaw, yett ko ba mën a bind.
Bu ko yettee ba mën a bind, ñu ne ko léegi dama nga uti daa, mu yenu potam dugg ci kër yi xoosi daa. Bu xoosee daa ba ñëw, ñu ne ko dama uti daakaane, mu dem uti daakaane ñëw defal ko. Bu paree jël aliwam raxas ko, xoos ko, soo ko mën a toog bind. Maam bala ñu naan ko daa, maam bala moo bind, maam dañ naan ko lii sa responsabilité la, da ngaa war a daj, yaa koy defal sa bopp, da ngaa war a daj coona soo kaa mën a def. Bu nekkee nag ñun ñi nga xam ne si daa école bi lañ jaar, boo waree bind da ngay dem sa papa tàllal ko ne ko may ma 100 francs ma jënd bic, mu jox la nga jënd bic nga dem bind. Xam nga maanaam fee dañ lay préparer ba maanaam yow sa àdduna, maanaam lépp loo ci war a def rek day mel ne loo xam ne da nga koy répété la, ndax lépp loo ci war a def rek muy métit bi, ndax xam nga li ngay war a def ba pare pour mën a am loolu. Moo waral dañuy am patience, muñ bi da lépp luñ ci mën, lu leen mën a dal ci li ñuy def dañ koy mën a muñ, parce que dañ leen see préparé. Pour man éducation boobu noonu wala système d'éducation boobu noonu lu ñu war a yaatal la, lu ñu war a yaatal la, waaw. Bu ko defee nga kii rek si kàddu soññee ak kàddu gën a wax si Ndindy Café, ku ko bëgg, café tànneef boog moom tur bu njëkk bi daa mel ne mooy ñëw sama bopp bi chaque jour. Ku ko bëgg a am ak nan lay def ba am ko ak siège beeg yooyu noonu.
Waaw, comme café Tànneef, maa ngi nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci biir équipe bi, di leen ziar tamit, ndax liñ naan pencum li na ko wolof waxee, su pencum li am nday jaa jàpp te mbagg ya, feccum li su neexee nday jaa jàpp te mbagg ya. Comme tamit noonu di sant mboolem toujours activités yi ñu am, am na ñoo xam ne seen effort lañ ciy def seen lépp, comme ñun daanaka duñ ci dara, dañuy koy dañ ñoo dénk ñu leen di waxal rek, waaye nag ñoo ngi leen sant bu baax. Tamit clients yi nga xam ne jot nañ leen a am toujours fu ñu soxlaa dañuy mën a contact toujours. Bëri na nag tey jii niñ ko mën a defee ci niñ ko mën a defaree ci pour am ko yomb na lool. Am na ci yenn supermarché yi nekk ci biir Touba gi ak soo jénnee, fekkee na bëgg nga ko directement, comme koo xam ne day jënd engrais bëgg koo jaayaat, suñu contact tey rek ci saa si mën nañoo am. Tamit suñu kii moo ngi nekk Touba Ndindi ci route balaa ngi agsi kër Sëñ Abdou Karim, foofu la nekkee. Numéro téléphone bi 78 la 480 61 00. Ak tamit mën ngaa jaar suñu page Instagram, page Facebook bi, Ndindi Café moo ci nekk, arobase Ndindi Café moo ci nekk, ak ci activité fu waay bëgg ci page yooyu noonu ci internet bi. Soo defee Café Tànneef actuellement jugle ak suñu site internet bi, soo jógee ndindicafé.com, soo ci jaar incha allah loo ci bëgg def commande boo ci def incha allah ñu kii la ko. Te tamit dañ lay jaay ba di gën a neex, dañ lay jaay ba pare indi la ko ba fi nga nekk.
Waaw, macha allah.
Loolu moom yaakaar naa yombul ñu la koy defal.
Yombul.
Muy grossiste bi jënd, muy détail bi jënd. Fekkee détail bi tamit, fekkee fa mu nekk am na ko, dañ koy yebal ci fekkee super côté bi mu nekk am na supermarché bu fa nekk te am ko, automatiquement dañ naan ko foofu am na ko, mu dem jëndi ko foofu, waaw.
Macha allah, mu nekk liggéey boo xam ne daal bu yéeme la, bu mucc ayib, boo xam ne ay ndawi Touba ñu dëkk biir Touba, ay jeunes yu bëgg lu baax ñoo ko taxawal ci seen biir dëkk. Bëgguñ ci dara nag lu dul avancement ak avancement seen dëkk ak avancement seen gox. Mu nekk ay ndaw yoo mel nii nag bëri na fi, macha allah, waaye jàppale bi mooy des ak weññ bi ak teg ci yoon bi. Waaw, nañ leen geestu daal, jeunesse bi daal bëgg nañ lu baax. Waaw, nañ leen geestu, jàppale leen ñu mën a taxawal suñu dëkk, mën a taxawal suñu réew. Waaw, jërë ngeen jëf, ñu di leen jox dëgg daje ba beneen tableau, beneen émission xarañteefu ndaw ñi. Waaleykum wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.